Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit ñi safoo si 313 digital, le site qui vous donne des informations. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Dañ koy daal di door rek ak le maire de la ville de Dakar, Barthélémy Dias. Moom nag ndiki démb am na déclaration bi nga xam ne daal dina koy def, daal di attaqué waaye tamit daal di démentir ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, leader de l'opposition, ndax ci kàddu nga xam ne yëkkati woon na ko. Moom nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndiki dimanche doon na def ab déclaration, daal di ñëw ci ab leader xam ne dafa bokk ca coalition Yewwi Askan Wi, dafa daal di toog ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Ginnaaw loolu la nag mu am ay kàddu yoo xam ne daal nañ ko yëkkati, président Macky Sall daal dina ko yëkkati, daal di jëmale ci procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ndax ma ngay wax leader bi naan ko juge ba nga xam ne moom moo àtte woon Ousmane Sonko en première instance ci affaire Mame Mbaye Niang bi, kooku noonu membre Pastef la, te bii nii dañoo juum, waaye bii ni beneen bii di ñëw dinañ rattrapé wu bu baax a baax a baax. Kàddu yooyu nag la ki nga xam moom mooy benn leader bu bokk ci Yewwi Askan Wi daal di koy yeggee ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ci déclaration bi nga xam Ousmane Sonko defoon na ko nag, ca la daal di xamle li ni mel. Waaye gis nañ ne ni ki démb moom Barthélémy Dias daal dina génn, daal di tontu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax Barth ma nga naan Ousmane Sonko su waxee ne man maa ko wax loolu, loolu amul. Maanaam Barth nee na li Ousmane Sonko wax moom waxul li ni mel, te sax moom mi ngi xamle que ne bu juge boobu bu nekkoon membre Pastef, kon mën naa ne 200 millions yooyu duñ ko daan ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Kon la nga xam ne moom Barthélémy mi ngi wax que ne Ousmane Sonko la muy wax dara dara ba dara booloo jeex amu ci. Mais la nga xam ne nag moo jaaxal nit ñi mooy Ousmane Sonko moom tuddul nit, maanaam tuddul tur, dane benn leader bu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi la daal di bokk. Waaye gis nañ ne moom Barthélémy Dias moo daal di génn, daal di tontu Ousmane Sonko. Waaye nag tontu ko loolu kese, daal dina koy tontuwaat ci leneen, maanaam ci wàllu dialogue bi nga xam ne Ousmane Sonko moom taxaw na temm ne du dem ca boobile dialogue, parce que jàpp na ne nekk na dialogue boo xam ne pour liquider ko la, waaye tamit pour valider troisième candidature ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Moo waral Barthélémy Dias nag daal di koy tontu bu baax a baax a baax, di xamle que ne boobile dialogue pourtant waxtaanoon na ci ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Khalifa Sall, bañ daal di ci d'accord, maanaam ñoom ñoo ko njëkk a jox li nga xam ne moom mooy accord am. Waaye tamit Barthélémy Dias ma ngay mel ni kuy def punchline, maanaam tuddul tur, waaye kami waxal ku ne xam ne Ousmane Sonko la, ndax ma nga naan ko d'accord ñu amnistie ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall nekk mouvement Taxawu Sénégal, waaye tamit d'accord ñu amnistie ko, waaye d'accord nga di jaar ci ay cadavre pour nekk li nga xam ne moom mooy candidat ci élection présidentielle yi. Moom nag Barthélémy Dias moo daal di xamle li ni mel. Mu nekk kàddu yoo xam ne nag ñu bëri jàpp nañ ne Barthélémy war woon a yëkkati kàddu yi mu naan Ousmane Sonko yow pare nga pour rey ay centaines de Sénégalais pour que nga nekk li nga xam moom mooy candidat, waaye nanguwoo ñu amnistier Khalifa pour mu nekk candidat. Mu nekk ñaari mbir yi nga xam ne moom Barthélémy daal dina koy wax Ousmane Sonko ci déclaration bi nga xam ne nag def na ko ndiki démb. Mu nekk mbir moo xam ne nag ñëpp jàpp nañ ne moom Barthélémy dafa daal di trahir ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Waaye jamono ji nañ xaarandi ana lan la réplique, maanaam ana ban réplique la Ousmane Sonko di indil ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Waaye kenn ki nga xam ne Khalifa Sall nekk mentoru Barthélémy Dias, moom nag ndiki tey daal dinay àdduwaat bu baax a baax jëma ci coalition Yewwi Askan Wi, ndax moom ma ngay wax ne Yewwi Askan Wi du tas tey, du tas ëllëg, ndax am na si ñu bëri ñoo xam ne depuis ba Barth génnee ba léegi ak ni Khalifa waxee que ne mën naa bokk rek, ñu bëri dañoo tiitoon que ne est-ce que nekkul ne Yewwi Askan Wi dafay waaj a tas. Mais nag le leader de Taxawu Sénégal moom dafa mel ni que ne sortie bi nga xam ne Barth defoon na ko démb choqué wu ko wala defu ko nenn, parce que àdduwu ci benn yoon, te ku ne xam ne moom Barth démb tàkkale na bu baax a baax a baax Ousmane Sonko, rawatina ci affaire dialogue bi. Waaye tamit moom ki nga xam mooy Khalifa Sall, comme ni ma ko waxee tantôt, moom mi ngi wax que ne Yewwi Askan Wi du tas tey, du tas ëllëg, maanaam ñoom dinañ daal di booloo Boole seen ay doole ba Yewwi Askan Wi nam meloon démb daal di koy mel, ndax nee na jamono ji dañoo war a booloo, maanaam mbooloo mooy doole comme niñ koy waxee, pour xeex li nga xam ne moom mooy intérêt de notre nation, maanaam intérêt dëkk bi, pour ñoom ñu mën koo xeex. Waaye tamit recul démocratie bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi, ñu daal di koy mën a xeex. Te loolu balaa muy am mooy que ñoom waaye Yewwi Askan Wi dañoo war a booloo nekk benn. Waaye tamit moom mi ngi wax que ne duñ nangooti mu amaat beneen victime, maanaam ginnaaw ba ñu ki xañee candidature ki nga xam moom mooy Khalifa Sall ak Karim Wade. Ñoom nag nee nañoo war a taxaw temb bañ li ni mel, ndax buñ seetaanee rek mën naa ne candidature Ousmane Sonko dafay daal di tomber à l'eau. Te mbir mi ñoom nee nañ duñ ko nangu benn yoon, dinañ boole seen ay doole ngir ko Ousmane Sonko mën a bokk ci ay élection, waaye tamit keneen ak keneen mën a bokk ci yiile élection yi nga xam ne ci la ñu jëm en 2024. Fii la ñuy daal di wàccewee suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ndikki ci kanam ak yeneen information. Waaye nag bu leen fàttee di abonné si 313 digital.